Xoola ki tijji sab compte, dem ci sa vidéo, commentaire, saaga sa bopp, taf ko, fayu ci Sëñ Tuubaa, te fekk yow yaa ko def ngir bëgg a saaga kilifa diine yi. Après ñëw ne yow sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay dund, ci nga ñu bëgg a woo ñun ñu nekk ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah. La xawla wala quwwata illa. Lii mooy ak waa bis. Tijji sa propre compte TikTok, dem ci sa propre beneen compte, saaga fa saw saaga wala wax fa sa wax ju rëy, wëlbati ko, taf commentaire booba, saaga ki sëriñ yëpp ngir wane ne dañ maa saaga ma fayu, fekk da ngaa bëggoon a saaga kilifa yi, fekk yow yaa ko def. Après nga wëlbati ko taxaw ci suñ kanam nañu lii may dund mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ana ban saxaaba nga ñemee jiiñ sa doxin wi ci ñii di daawa? Ana kan moo ñemee taxaw ne doxin wi may dox, saxaaba moom la Seydina Aboubacar nii la daan doxe, wala Seydina Omar nii la daan doxe, wala Seydina Ousmane nii la daan doxe, wala Seydina Ali nii la daan doxe? Waxuma la yonente bi sallam. Ana ban saxaaba nga ñemee taxaw ne doxin woowu benn saxaaba doon na ko dox? Kenn ñemewu ko. Tijji sa propre compte, saaga sa bopp, taf ko, tontuwaat ko, saaga kilifa yëpp, wëlbati ko ne yow sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dund, da ngay daawa, yaa nekk ci dëgg, ñun ci ay caaxaan lañ nekk. Ak toog def sa ab scénario ne am na kilifa gu ma woo wax ma nangam ak nangam, tontu ko, fekk yow yaa ko xalaat, tontu ca loola, bo jiiñaale ko tarixa bi yëpp, wëlbati ko ne sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dund. Ana ban sunna ngay dund? Mbokk yi, ñii ci lii lañ ñu bëgg a woo, ci lii lañ ñu bëgg a woo ne mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay fen, ay sos, taxaw ci kaw ay minbar di fenal ay kilifa, taxaw ci kaw ay minbar di fenal ay nit yàlla, di leen bañ, di leen bañ loo ay nit, di leen sosal. La hawla wala quwwata illa billah. Lii mooy ak wahabis, tout simplement rek pour wut mbooloo ak kiñaan. Barke alxuraan, wahabis tuubal 10 yéefar, fexe ba benn murit bu nekkoon ci ak murit génn dem fu mu jëm, moo xam na bañ a nekk, na taxaw rek ne nekkatuma ab murit, moo leen gënal fuuf tuubal 1000 yéefar. Seen yoon nekku ci ab yéefar rek, ay nguur jigéen ak ay kuy jaay seen bopp ñaat. Mais Sénégal amul jigéen ñi jullit ñu defaral ñu aw carte ñuy jaay seen bopp, waaye dañ ko fa daan ñukk di attaqué gàmm. Jigéen ñu defaral ko carte pour muy jaay boppam, wane ne moom mën naa jaay boppam parce que am na carte, sa yoon nekku ci. Ngay attaqué ay jullit yu dajaloo di fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sa gémmiñ di fuur. Nguur jigéen nga ne pat patiral li bon nga xamante ne ni fés lool, waaye duñ ci yëy yàbbi sax, waaye dañuy fekk jullit bu ñaan ko lii yonent bi daawu ko def ba mu attan leen ak noonu ak ñoom, di leen fenal guddi ak bëccëg, suba ngoon. Duudu koy moom muy ngóor sàll, barke alxuraan, lu ma yàgg di wax la, discours am yi muy discours yëpp naan am na ko moo woo nangam sangam, yëpp day fen, amu ci kenn ku ko woo, ay scénario la rek. Am na, nee na am na benn bés am mbokkam mu doon takk soxna, xaw ma nu mu ko waxee noonu, nee na dem fa julli ba pare, boroom kër gi ne ko tonnil julli gi. Sëñ bi, loolu yanu na maanaa fii ci réew mi. War rabbil kaabati day fen, billahi lazi laa ilaha illa huwa day fen. Am na genn benn jamono boo xam ne seen góor gi da daan wax ne daganal naa guddi gi góor yeeg jigéen ñi jaxasoo leen def lu leen neex. Billahi lazi laa ilaha illa huwa day fen, barke alxuraanu karim day fen, dara du ci dëgg, waaye def ko rek ngir yàq deru sofiyanke yi. Yéen bu ngeen gëmoon yàlla du ngeen jéem a nax yàlla. Yàlla gëmmut nelawul, laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa'i, dara ump ko diggante asamaan ak suuf. Victimisé wu bi ak fen yi ak sos yi ak woro ji lépp yàlla xam na ko, te du ngeen ci mas a am ndam insha allahu. Mboolem lu sëriñ bi am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam akuk dogom akuk bëggam ba mu gënal ko lépp, moo ko ko may. Lu ne Sëriñ Tuubaa fu mu xalaat ne mën na faa amee li muy sàkku rek, sëriñ bi dem na foofa yóbbaale ab yaram ak i tegginam akuk bëggam akuk cofeelam ba am fa ngërëm fu mu mën a doon nag, di wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir cofeel gum am ci moom. Su ma ko doon misaal, day mel ni yonente bi sallam dafa nekk ci kees, ci genn kër, kees yu bari nekk fa, mu nekk ci genn kees, sëriñ bi di ko wër.
Nga xam ne day fëgg, day mel ni day dem di fëgg fu mu jàpp ne ma nga fa rek, day fëgg foofa, boole koog ay waxam ju tegginu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax naan mooy sama lépp, muhammadun wasilati waraxati loxo balaaxati loxo fasaxati, mooy sama wasila, noflaay, mooy sama noflaay, mooy sama lépp, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bay wax ne damaa lab ci bëgg gu ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngaritu fi bahri mahabbati rasul, lab naa ci géejug bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su doon aw ñol la sax far màndi naa ci, damaa màndi ci bëgg gu ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi tertari ngir bëgg gu ma ko bëgg moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne àgg naa ci su ma feebaree bu ma kenn yóbbu hôpital, nañ ma tuddal turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ndax muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadai wa raxati, mooy sama leeru xol, mooy sama noflaay, mooy kii leeral sama xol, waaye mooy ki nga xamante ne nii moo may wettali sama yaram bu tawatee, bu ma kenn yóbbu hôpital, ndax shifaa u jismi wa shifaa u qalbi muhammadun salla alayhi rabbi, liy saafara sama xol, sama tawatu xol ak sama tawatu yaram lépp, turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy saafara. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla, amatuma, bëggatuma dara, fàtte naa lépp lépp, gépp cofeel gu ma am, du layla, du wurus ak or, du xaalis, du ay njëgg, lu mu mën a doon ci àdduna, fàtte naa ko ngir bëgg. Fàtteloo na ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàtteloo na ma lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati, julleemi, naafilami, àjjana, farata yi ak lépp, nee na lépp rek mu ngi koy def ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayidina shafiina Muhammadin, ndax mooy ki ñuy ràmm moom yonent bi sallallahu di ko wër nag fu ne mu di fa jaayu ngir bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bunt bu ne fa gën a ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bis bi mu taxawee nag am lim bëgg, daal di wax waxam ji, te mooy ubayu al yawma rasul al Mustafa bi xidmati wa asalullah al wafa. Léegi nag dara doxatut sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amatuma kenn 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 doxatut sama diggante ak yonent bi sallam. Bis ni ki tey jaayante naa ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ubayu al yawma rasul al Mustafa bi xidmati wa asalullah al wafa. Signé nañ contrat bi nag, laa abtaxi gayra nabi wasila, doylootuma kenn mu nekk sama sëriñ ku dul yonent bi sallallahu alayhi. Contrat bi nag du dagg, du xoosu, kenn du ko fomm, amul transfert. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi, ba keroog ñu may yor ci biir bàmmeel, may liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bëggatuma dara. Mahat mahabbatiyal muxtaar sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada, dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdun xadiman lahu mud kaana li sanada. Kon kii ni mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ay taalibe mel ci moom rek, te azakam dabaguñ ko. Sëriñ Tuubaa li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaraloon, azakay loola jaralagu ko moom, jaralagut ay taalibeem Sëriñ Tuubaa. Kon la mu am la mu daj rek, la mu am la mu daj.